Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk mi, déglu ngeen waa ji nga xam ni adallu min ximaari ahlihi, baam bu réer sax moom moo ko gën a réer, di wax ci diine ji loo xam ni maîtriser wu ko, di wax ci diine ji naka sudul noona.
Au contraire, jàkka ju am xabru dafa baax. Maa la ko wax.
Loolu de moom.
Musta araam fenn. Jàkka ju am xabru araamul, dara nekku ci, dafa baax, julli fa daa baax. Boo fa jullee sa julli day gën a kawe.
Alaaj, noo koy lay la loolu?
Ah waaye yow, Yàllaa ko wax ci alquran.
Comme nan?
Wa kazalika axsharna li yaxlamu anna waxdallahi xaq wa anna shaata la rayba fiha iz yatanaza'una baynahum amrahum qaalu bannu alayhim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim qaala lazina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjidan.
Dëgg la.
Ci surtu Kahfi.
Waaw, loolu alquran la.
Keroog waa asxaabul kahfi bi ñu leen génnee ca xuntuma, bañ fa génnee ñoom ci dund, dekki ñëw ci dëkk bi, def fa ay fan, deewaat dëggantaan, dellu ci xuntuma, deewaat fa. Ci gàttal, parce que bis bu ñu egsee foofu dinañ bu ñu relater histoire bi dinañu leeral yooyu.
Di ko leeral, waaw.
Bi ñuy jikkee ñu gas leen suul, dañ leen a gas, dañoo defal ay cercueil, dugal leen ci biir sept cercueil, huit cercueil, sept yu nit ñi ak benn bu xaj ba, muy Africanos, Martinos, Barnis, Yamlixa, Amos, Mixat, Maximilien ak xaj ba. Sëriñ Mansour Si borom daara ji nee na kuy faj dof te boole woo ca xaj ba, ki ngay faj du wér.
Wallaay moom du dem. Moo tax gaa yi di nëbbu sax turam bi, dañ koy nëbbu.
Waaw.
Wax nañ ma ba ci ki nga xam sax dafay def, dafay commerce.
Waaw.
Te bañ ñu sonal ko ci yenn yi.
Waaw.
Turam woowu moom lay jëfandikoo, macha allah.
Wallaay. Mooy xitmiir.
Xitmiir, ndeysaan.
Barakallahu, xitmiir mooy xaj ba, noonu la tuddoon ndeysaan.
Ndeysaan. Macha allah.
Ñooñu bi ñu dikkee ñu dugalee ci cercueil ya, dañoo xëy suba, buur bi xëy suba nañ leen dem ziyaare ji leen, ñëw fekk ñu génnee leen ci cercueil ya teg fa, bind ca benn cercueil wenn kayit: ci suuf lañu jógee, ci suuf la ñuy delloo.
Allahu akbar.
Jibril la ñëw génnee leen, dugalaat leen ci biir xuntuma, génnee kees yañ teg, xaalis yañ defaroon, ay keesu xaalis yu rafet yu ñu leen defaraloon, sànni ko ci àll ba ni ci suuf lañu jógee, suuf la ñuy dellu. Léegi nag ci la waa dëkk ba discuter, ñii ne nañ tabax benn monument seen kaw, ñii ne déedéet, nañ tabax jàkka ci seen kaw. Moom la Yàlla wax alquran: xaala lazina galabu ala amrihim la nattaqizanna alayhim masjid. Xam nga baatu masjida dafa leer nañ, mooy fu ñuy sujjootee ñu def fa jàkk, di fa julli, di fa sujjoot, ndax cër ba ñu am moo tax ku fa julli sa julli gën a kawe.
Wallaay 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 wallaay. Allahu akbar.
Moo tax jàkka ju am xabru nitu Yàlla bu baax moo gën julli ci jàkka ju ko amul.
Wax nga dëgg de.
Bu ko koy araamal, na ma ko araamal ci alxuraan nag, bu ma ko araamal ci leneen, na ma ko indi ci alxuraan bu ko araamal, bu ko weddee xel.
Bu ko weddee xel. Xel mu neex weddiwu ko.
Déedéet, déedéet. Ku ko bëgg araamal, indil ma lu leer naññi, lu mel nii, lu contraire lii.
Aaya.
Ay alxuraan bu Yàlla tere ni déedéet, foofu loolu jàkka bu amee xabru ci biir jàkka jooju julli fa baaxul. Loolu laa bëgg ko ma ko wan.
Di wax ci diine ji naka sudul noona. Bëri na nag lu muy wax ci diine ci lu ma jot ay vidéo yoo xam ni teguwul ci xam-xam, ci bànneexu bakkanam ak i compréhension am dong ngu lay waxee. Islam nag boo ciy wax dafa war am firnde yu leer, tegtal yu leer. Soo ko déggee muy wax, ku xamul mën na la lëntal, waaye ku jàng diine as tuut di nga xam ne kii ferul sax ijj. Aaya yi nga xam ni moom lay wax sax xamul la muy tekki. Tayib, nee na tabax bàmmeel ci biir jumaa lu dagan la. Lu njëkk mooy faaw ñu xam ne ci sharia jumaa bi nga xam ne dañ ko tabax ba noppi jël ab nit suul ko fa, jumaa ba du dagan ñu julli ci. Loolu dëppoo boroom xam-xam yi la, dëppoo boroom xam-xam yi la ci lu mujj ba mu des nag bu nekkee ci kuuru jumaa bi la, nekkul ci biir jumaa ji waaye ci kuuru jumaa ji, foofu la wuute am. Te jumaa bi nga xam ne dañ fa suul ab nit ci lislaam, jumaa ba du dagan ñu jullee fa.
Jumaa boobu du dagan ñu jullee fa. Moo xam kañ fa suul ab xutbu zamaan la comme niñ koy waxee, wala ab waliyu la, wala ab sëriñ la, wala ak kum munta doon, wala sax ab yonente la. Foofu nag am na benn leeral bu ñu fa war a def. Comme loolu mooy dëppoo boroom xam-xam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne laanatullahi ala alyahudi wannasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Rëbbub Yàlla de tabbi na ci kaw yahudi, juif yi ak chrétiens yi, parce que ñoom fa ñuy suul, fa ñuy jaamoo Yàlla, fa la ñuy suul seeni nit ak seeni boroom xam-xam ak seeni yonent. Ittaxazu qubura anbiyaihim masajid, fa ñu suul seeni yonente fa la ñuy def ay jàkka di fa jullee. Comme loolu ci charia lu leer la. Léeg-léeg amaana ku ñëw ne la waaw, yonente bi nag jàkka yonente bi fan lañ ko suul? Question la boo xam ne ñu bari ci la ñuy lëntalee ngir daganalee ko. Boo xee ñu ne la sëriñ bi dagan nañu suul ko ci jàkka ji ndaxte yonente bi ci jàkka ji lañ ko suul. Ñu tontu leen ñetti tontu. Bu si njëkk mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn suulu ko ci jàkka ji. Yonente bi ci néegu Aïcha lañ ko suul. Bi ñu demee nag ba yaatal jàkka ji, nga xam ne jàkka ji ak këram dafa jege, bañ demee ba yaatal jàkka ji ndax ku nekk ñu ngi jóge fu nekk pour ñëw, ci la néegu Aïcha duggaale ci biir jàkka ji, ci la néegu Aïcha duggaale ci biir jàkka ji. Te beneen mooy yonente fu mu faatu fa lañ koy suul. Loolu jagle la, yonente fu mu faatu fa lañ koy suul, duñ ko déplacé. Yonente fu mu faatu fa lañ koy suul, du dagan ñu déplacé ko. Ku dul yonente amul lii. Ku dul yonente boo deewee dañ lay suuli ca bàmmeel, ca fu ñuy suul nit ñi. Yonente dong la ñuy jagleel ni fu mu faatu fa lañ koy suul. Loolu benn la. Mooy yonente bi nekkul dafa faatu saxaaba yi jël ko suul ko ci biir jàkka ji, déedéet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam néegu Aïcha lañ ko suul. Ba ñu yaatalee jàkka ji mënuñu éviter néegu Aïcha, ci la duggaale. Te yonente fu mu faatu fa lañ koy suul, loolu jagle yonente la. Comme que foofu la faatu, comme foofu lañ koy bàyyi. Yonente dong moo am loolu jagle boobu. Ñaareel bi ñu ne leen yonente bi bàmmeelam dañ ko wërale ñetti miir, dañ ko wërale ñetti miir. Ci biir néegu Aïcha la nekk, ñu wërale ko ñetti miir, dañ ko isolé, dafa xaw a génn ak jàkk ji, dafa xaw a génn ak jàkk ji. Ñetteelu mooy dañuy wax ci lislaam ad daruraat tubixul mahduraat. Bu ñu demee ba benn mbir ñëw, al maslaha mooy ñu xam ni jullit ñi ñu ngi jóge fu nekk ci àdduna bi, ay milliards jullit, jàkk yonte bi faaw ñu yaatal ko, te buñ ko yaatalee faaw bàmmeelam dugg. Loolu islaam ne nu fekkee kaa bi demee na noonu may nañ ko. Waaye tey ñun tey Sénégal sëriñ yi ñuy jël di leen suul, dañuy fekk sëriñ bi faatu ba noppi ñu jël ko suul ko ci biir jàkk ji. Comme kaa yi du benn, faaw ñu bàyyi ko xel. Léegi nag ginnaaw bu ñu xamee ni lislaam dafa araamal jël yonente suul ko ci biir jàkk wala jël nit suul ko ci biir jàkk, waa ji nag nee na day layal loolu. Moom la mu dem jëli mooy qissatu asxaabul kahfi, ñi nga xam ne dañoo duggoon ci xuntu ba, Yàlla faat leen 100 at, ñu dekkiwaat. Ba ñu dekkiwaatee ñu gis seeni karaw yokku, seeni sikkim yokku, seeni wee yokku. Ginnaaw loolu lañu xam ni kat ñoom ci ay gëstu lañu xam ni ñoom nelaw nañ 100 at, ba ñu génnee gis lépp changé, mu nekk kéemtaan bu Yàlla def. Ba ñu paree borom bi faataat leen. Nee na moom ñooñu noonu ba ñu faatoo nit ña dañoo ñëw ne qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida.
Nit ñi dañoo ñëw ne ah, comme de ñii moom faaw ñu def fi jàkk, ñii fa ñu faatu nii faaw ñu tabaxal leen fi jàkk jullikaay comme ni mu ko waxee, faaw ñu tabaxal leen fi jaamukaayu Yàlla. Lu njëkk mooy nañu dellu ci téere tafsir yi, téere tafasir yi. Benn mooy ña def loolu dañoo def solo ñoom seeni gis-gis, waaye defewuñu solo xam-xam. Dañoo def solo ñoom nu ñu gisee. Bu fekkee loolu am nañ fa def jàkk, dañoo def solo ñoom seen gis-gis, waaye defuñu solo li nga xam ne moom mooy lu charia digle. Ndax charia dafa ne lan? Laanatullahi ala yahud wa nasara ittaxadu qubura anbiya masajid. Yàlla rëbb na yahud ak nasaraan yi, dañoo fekk yonente yi fa ñu faatu ñu def fa jàkk. Comme ñooñu def ko du tax loolu dagan. Ñaareel bi mooy bu loolu amee, loolu charia bu ñu jiitu la. Ndax histoire bi ashaabul kahf ñaata at avant yonente bi di ñëw? Ñaata at la? Loolu du suñu charia, du charia Muhammad. Yàlla da doon nettali nit ñu passé. Lépp loo xam ne charia bu passé la avant yonente bi di ñëw, suñu charia bu ñëwee araamal ko. Ñun suñu charia lañ ñu tënk, muy chariatu Muhammad. Comme naka ngay demee di jël ay charia yu wees? Exemple bu njëkk, charia yu passé, charia yu wees, charia Adama, nit mën na takk frère am, nit mën na takk sœuram. Charia maam Adama, nit day takk sœuram par ñaari seex ñooy juddu, kii takk seexu kee, kee takk seexu kee. Waaye ñun suñu charia Muhammad ba mu ñëwee da koo araamal. Dafa ne wa an tajma'u, dafa ne du dagan nga takk sa sœur, wa axawaatukum, du dagan nga takk. Loolu mooy wone réer bi nga xamante ni mbokk mi réer na ko, ndax dafa dem jëli charia boo xam ne du suñu charia. Ndax diggante asxaabul kahfi ak ñun ab diir moo fa dox, yonente yu bari dox nañ fa. Léeg-léeg ab yonente ci jamonoom day ab benn charia, suñu charia ñëw daal di koy effacé, dootul valide. Comme maam Adama bi nga xam ne ci chariaam dagan na frère takk sœur, maanaam daan jur par ñaari seex, ñaari seex, kii day takku seexu kee, kee takku seexu keneen ki. Ci charia yu jiitu ñoom bu sobe takkoon ci yére foofu dañ koy dagg. Bu sobe takkoon ci yére fa mu takk dañ koy dagg. Waaye suñu charia ñun ba mu ñëwee dafa ne da ngay fóot. Comme suñu charia ba mu ñëwee indi na leneen lu bees lu bokkut ak charia yeneen yonente ya jiitu woon. Charia yonente Yàlla Muusa seen jamono ñaari yoon lañ doon julli, mooy bu jant bi di fenk ak bu jant bi di so lañ doon julli ci charia Muusa. Comme est-ce que da nga naan julli ñaari yoon kese la ci bis bi, mooy jant bi ba muy so, ba muy fenk ak ba muy so? Ñu ne la ana sa dalil, nga ne yonte Yàlla Muusa. Soo ko defee loolu kéefër la, ndax ñun suñu charia ba mu ñëwee dafa effacé loolu. Suñu charia daa yokk yeneen ñetti julli, ñun juróomi julli la. Comme waa ji loolu la def. Suñu charia dafa ñëw tere jël bàmmeel def ko ci biir juma, tere ñu julli ci bàmmeel, ñu julli ci juma bu am bàmmeel. Moom mu ñëw di ko daganal. Ñu doon xaar mu ne ñu alquran bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci Muhammad fa la tegtal bi nekk, wala xadis ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu dem jëli charia yi waa asxaabul kahfi, ne parce que ba ñu faatoo dañu nañu tabax ci seen bërëb bi li nga xam ne moom mooy jàkk. Beneen bi mooy nekkul ñoom seen bërëb lañu tabax jàkk, waaye ca buntu ba la, ca buntu xuntu ba, comme ni ko imaam as-Sanaani rahimahullah waxee. Comme ñett yi moom moo ci nekk. Comme lii day wone réer ku fës gi nga xamante ni kii di wax réer na ko, xàmmeewul liif fanaanul ci bopp bi lu dul di jaxase, te xam na ñamuy waxal jànguñu. Loolu mooy problème Sénégal. Sénégal da ngay toog làkk sab ñaari moo arab, Xam ni ña ngay waxal xamuñu dara, jànguñu, nga lëntal ba sa xol sedd, nga jug dem sa yoon. Waaye dafa xaraam ci diine lislaam di suul ab nit ci biir jàkka, wala di jël jàkka di ko tabax ci biir bàmmeel ñuy suul ay nit, wala fekk jàkka ba ñu tabax ba noppi nga jël ku faatu jàpp ni daa am daraja dugal ko ci jàkka ja. Jàkka jooju du dagan ñu jullee fa, te jëf jooju dafa xaraam. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.